Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëwaat tey di leen nuyu, di leen ziar, di leen déwénati, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwéni déwén. Tabaski bi ñu jógee tey, ma ñëwoon nag indil leen tey ji soosu petit pois bu yàppu xar boo xam ne dama koy lakk. Waaw, pour commencer, pour la recette bi, dinaa soxla 1 kilo kii petit pois boo xam ne dama ko xooj, daal di ko tey. Bu ma koy tey, da nga ciy wis ndoxu xorom, daggat si laaj bu doy. Moom laa def tey ko noonu, mu am goût bu neex, macha Allah. Dinaa soxla ndawal laa ngi, ndawalu xar baa ngi. Léegi dama ciy def ay tuuti daggatu laaj yoo xam ne dama ko ciy piqué. Damay piqué ay doomu laaj ci biir ndawal li. Waaw, léegi dinaa soxla 1 kilo soble, dinaa soxla moutarde, dinaa soxla poivre, dinaa soxla vinaigre, dinaa soxla nokkas bi. Tey aw ma nokkas, moo tax ma génneewaat nokkas bi. Oignon vert la, ail, laaj ak kaani chili, kaani bu sew bi, bu tooy bi, persil chinois, céleri ak poivron vert. Moom laay jëw léegi dëbb ko nokkas, ñu daal di mariner. Dina am tamit frite, dinaa defar tuuti frite. Ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. Bonjour chers abonnés, aujourd'hui je vais vous préparer la recette de petits pois à la viande de mouton grillée. Pour la recette, j'ai besoin d'1 kilo de petits pois, 1 kilo d'oignons, du poivre, un peu de moutarde, de la vinaigre, 1 kilo de pommes de terre frites. Pour le condiment, le nokkos, j'ai besoin de oignons verts, ail, piment chili, piment rouge, un peu de persil chinois, céleri et de poivron vert. C'est ça, on va commencer la préparation. Waaw, léegi nag ma piqué, damay daal di piqué ndawal li ak ay doomu laaj, da koy neexal, macha Allah. Moom kii woon naa ko ba pare sax, bëttoon naa ko ba pare. Ngay bëtt yàpp yi rek, daggat sa laaj comme ni di ko si dugal nii. Dugal nii rek, ngay seet noo koy dugalee rek ba mu dugg ci biir. Ak bu sew rek, piqué ko. Je vais piquer la viande avec des petites tranches d'ail. Waaw, léegi nag damay ñëw mariner. Piqué naa laaj kii bi yëpp, ndawal li yëpp. Waaw, nga ñëw daal di mariner, daal di ci def tuuti nokkos, li ci des ma denc ko, def tuuti moutarde, daal di def un peu de poivre. J'ai ajouté le nokkos, le condiment, un peu de moutarde, un peu de sel et du poivre. Je vais bien mélanger. Ajouter un peu de vinaigre. Waaw, léegi nag damay def tuuti dawlin rek, ndax yàppu xar dafa bari Graisse. Léegi dama koy togg fii, muusal ko ba mu ñor, ñu daal di dem lakk ko. Ndox boobu nag laay toggee petit pois bi. Waaw, ma daal di def nag quelques feuilles de laurier, sànni ci laurier. Man dama bëgg laurier, tey awma laurier en poudre bi, mais ma def ci les feuilles de laurier et un peu de thym. Léegi dama koy tëj, bàyyi ko ba ci kanam, ñu daal di yeggali. Waaw, léegi nag ma daal di mariner soble bi. Ma mariner soble bi, def tuuti moutarde ak poivre. Je vais mariner l'oignon, un petit vinaigre. Un peu de sel. Bien mariner. Et ajouter un peu de poivre. Là, je vais ajouter le petit pois. Ma daal di ci def petit pois bi. Pois bi danga koy def nii rek pour bañ mu tas. Waaw, sa petit pois dafa ñor xom. Waaw, soo leen koy togg nag, bu leen fàtte def si tuuti laaj. Waaw, xorom booy tey, bu dee bu tooy bi da ngay xooj, boo ko xoojee ba mu nooy, booy tey nga def sa ndoxu xorom. Boo teyee ba muy waaj ñor, nga def sa ndoxu xorom, daal di si daggat laaj bu doy, tëj ko nga xool rek. Waaw, petit pois bu neex lay doon, saf-saf, macha Allah. Waaw, léegi gis nga ndawal bi mi ngi ñor ndànk-ndànk. Léegi damay yokk benn verre d'eau, je vais ajouter un verre d'eau, ma tëjaat ko ba ci kanam, bàyyi ko mu ñor. Waaw, léegi gis nga yàpp yi ñor na xom, mën naa ko teggi léegi, ñor na. Gis nga oo kiyee mu topp la. Léegi damay sàkk ci ñeex bi fii. Gis nga nokkas bi, benn moutarde, tuuti moutarde ak poivre, moom laay lakkee, lii laay lakkee ndawal li. Waaw, léegi moom laay lakkee. Léegi damay seppi, ma daal di sóor petit pois bi. Petit pois bi soxlawul ndox bu bari ndax soble bi moo tax. Waaw, léegi seppi naa ndawal li ba pare, macha Allah, yépp ñor na. Seppi naa ko, lakk rekk ci des. Léegi damay jël lii, ma sóor si petit pois bi. Sóor si petit pois bi, petit soble bi day génnee ndoxam. Léegi ma bàyyi ko nii mu daal di ñor, def ci sama tuuti sucre, daal di pare sama petit pois. Waaw, léegi ma diw ci nokkos bi ak moutarde ak soosu bi ko doon muusal, ñu dem lakk ko. Maintenant, je vais griller la viande. Je vais faire griller.
Nag lakk rekk ci des. Waaw, léegi maa ngi lakk yàpp wi nag, def ko lakk bu kii mu bañ xëm, lakk bu doore, macha Allah. Waaw, léegi maa ngi lakk yàpp wi nag, def ko lakk bu kii mu bañ xëm, lakk bu doore, macha Allah. Waaw, lakk bi léegi pare na, macha Allah. Defar nañu yépp ba pare. Léegi dañuy yegg li petit pois bi rek. Nooy na nepp, mu ngi nii, mu ngoog, gis ngeen de, yéen gis ngeen bi nooy na nepp, macha Allah. Lakk naa ko bu mu doore. Defee leen ko nii rek, desitu xar yi génnee leen ko, ñu daal di ko petit pois. Waaw, léegi gis nga petit pois bi mu ngi commencé di xelli, macha Allah. Soble si di ñor bu baax. Ma def ko feu doux. Waaw, wàññi sama gaz, daal di ko togg ndànk. Lépp saf na, saf safal yeeg yépp saf na sàpp. Waaw, léegi dama siy def benn kuddu suukar bu mokk. Waaw, moo koy neexal. Ku bëggul tamit bul def, ku bëggul suukar bul def, mais boo ci defee suukar bi daf koy neexal trop. Ma bàyyi ko ni tuuti mu mijoté, daal di génne xelli, génne dawlinam. Waaw, petit pois bi daal di jaar yoon. Waaw, léegi gis nga petit pois bi bàyyi na. Waaw, nii li nii lay neexee nag. Waaw, bàyyi na carrément, soble si yépp lax na, neex na, macha Allah. Waaw, léegi damay bàyyi rek sama frite pare. Lakk naa sama yàpp ba pare, ñu daal di servir. Waaw, léegi nag plat bi pare na, macha Allah. Toggal naa leen seen petit pois bu neex, ànd ak seen yàpp xar bu ñu lakk ba mu mariner ko, lakk ko ba mu neex, defal leen ay frites, defal leen tuuti décoration. Léegi xanaa déguster rek moo des, ñu di ko bokk ak ñëpp, di xaar yeneen togg rek. Waaw, incha Allah. Tey ñaan Yàlla di ko fekkee ay déwén yi déwén, Yàlla musal ñu ci mbas mi, Yàlla jëlee ko fi ci barke Seydina Muhammad min yaa rabbil alamin. Ñu bokkook ñëpp.